Alhamdulillahi rabbil alamina. Gawlo, déwénati, borom yaay ju baax, borom baay ju baax, borom xolu jamaa bi, ki nga xam ne bu mu dooree woy démbam la njëkk a woy. Kon Gawlo, yow doo fàtte sa nitu démb yi. Bu nga wéree, macha Allah, yaa ñuy teral, waaye ba nga feebaree tamit, macha Allah, yaa ñuy teral. Waaye Gawlo, feebaroo, xam nga lan mooy feebar? Nga bëgg a def lu baax, nga am li nga defee lu baax te amoo xol def ko, loolu mooy feebar. Yow feebaroo te billaay da ngay jóg si kàttanu Yàlla. Nga ne ku baax, di la ñaanal Yàlla nga yeggal ak sa sago. Ku ne xar Yàlla na xat yi di wax groupe Gawlo. Gawlo sas na leen, sas nañu. Di leen ko ñaanal, du moom la ñuy ñaanal, suñu bopp lañuy ñaanal. Keroog bu corona duggee Sénégal, mu tombeeg weeru koor, dañoo teral. Tabaski jot nga teral ñu. Keroog bu nga jógee fi ngay dem France, nga ne yaa ngi seeti sa yaram, dañoo teral. Koor gaa ngi nii ñëw, nga teral ñu. Kon teraanga moo nekk si biir deret. Yaay gore, yaa rafet jikko, xaw ma ne ko juddu wala xam na ne ko yoree. Yàlla nga am jàmm, Gawlo. Alhamdulillahi rabbil alamina. Gawlo, Gawlo, mbaa jàmm nga yendo Gawlo, mbaa jàmm nga fanaan. Kumba Gawlo, mbaa hiire jam, fi nga yendoo foofu la ñuy fanaan.
Asalaamaaleykum waa Gawlo Group, maa ngi leen di siyaar, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen wax Yàlla nañu Yàlla boole baal. Maa ngi leen di siyaar bu wér, di leen bëggee mag ak ndaw, di ñaanal sama gawlo bi nag, Kumba Gawlo mi nga xam ne fàttewul waa groupe am. Bu Tabaski jotee mi ngi yónnee waa groupe am njëgu xar, bu Korite jotee mi ngi yónnee njëgu ginaar. Ku ci am problème mu faj ko. Kumba Gawlo, yal na la Yàlla fajal sa soxla ci barke Seydina Muhammad. Sunu gawlo bi, ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla may la jàmm, defal la xéewal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di la baalu àq bu baax parce que sonal nañ la vraiment Gawlo. Yaa ngi ñuy dimbali, yaa ngi ñuy jàppale. Ñu ngi lay baalu àq bu baax, di baalu àq waa groupe bi yëpp. Yal na la Yàlla defal jàmm Gawlo, kontaan nañ trop, macha Allah.
Wax ñëpp déwénati, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Yàlla may ñu gudd fan, may ñu wér-gu-yaram, Yàlla sotti mbébét yëpp, lépp li nga xamante ni ñu ngi koy dox di ko wut rek, Yàlla sotti ko. Maa ngi profité waale ci occasion bi di ñaanal Kumba bi nga xamante ni mooy njiit bi, remercier, parce que chaque fois ku ma ñuy wax téléphone, mu ngi soucié wu ci ay musiciens am. Laay ça fait plus d'un an joué wuñu, Covid bi ñëw na, téye nañu. Xam nga gars yi, comment ils font, comment ils arrivent à vivre. Xam nga ngay soucié wu chaque instant, yaa ngi soucié wu, ngay jël sa xaalis tout le temps fi nga tëdd, empêché wu la, ngay jël sa xaalis di yónnee chaque instant, di xool gars yi, du fet du lenn lu am nga jóg yëkkati xaalis jox la, ñëpp kontaan. Xam nga chaque mois nga def geste yoo xamante ni vraiment ñoom dañuy tiit, parce que en fait duñ ko foogee, parce que dañ naan du yoon ki tëdd feebar ñoo ko jox, moom mooy yëkkati di soucié wu ci ay nitam yu muy liggéeyal, xam nga di leen taxaw. Donc ma koy rafetlu ndax dama ko seede, moo tax ma koy seede encore une fois, di la gërëm ci geste yooyu. Maa ngi lay ñaanal gaaw nga jóg, xam nga dellu si ci sa liggéey. Sénégal namm nañ la, fans yi namm nañ la, xam nga musique bi namm na la. Donc parce que da nga fi liggéey liggéey bu rafet. Donc vraiment kenn yéene wala lii. Donc ñu ngi lay ñaanal encore, di la encourager encore une fois, xam nga nga gaaw ñëw nekkaat ci liggéey bi. Kumba, merci, merci, et puis jaajëf, gars yëpp kontaan nañ ci yow, jaajëf.
Salaamaaleykum. Ah, vidéo bi nag boo leen ko gisee mooy que ni maa ngi baalu ñëpp aax, di baal ñëpp aax, rawatina nag suma groupe, waa Gawlo Group, rawatina suñu leader muy Kumba Gawlo Seck. Ñu koy ñaanal Yàlla, Ci barki weer koor wi ñu jóge, Yàlla na ko sunu borom yokk jàmm, may la tawféex, may la tan ba nga mën a dellu siwaat ci sa liggéey. Ne nag li ma gën a neex ci yow mooy que ni Covid bi ba mu amee ba tey def na 2 ans, yaa ngi liggéeyante say musicien, yaa ngi xool ndax say musicien ñu ngi lekk, yaa ngi xool ndax ñu ngi naan. Événement bu jotee nga yëkkati xaalis bu bari jox say musicien. Dama ne Kumba, yàgg nga def loolu, mais da nga daan def sax naan man bëgguma sax ngeen di wax, mais nag fu mu toll nii nag dinañ takk micro yi nag di wax ne na ku ko def ku ko wax la bëgg. Kumba Gawlo, yaa bëgg say musicien, yaa teral say musicien, yow yaa tax nammunu dara. Ñu ngi lay ñaanal nag.
Asalaamaaleykum waa groupe Kumba Gawlo Seck, maa ngi nuyu yéen ñëpp ku si nekk si tur ak sant, di leen sant, di leen di baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla fekkee ay déwén yu bëri bëri bëri, tubaarkàlla macha Allah. Di ñaanal nag vraiment di kontaan suñu diva di Kumba Gawlo Seck, vraiment defati na mën-mënam, wax dëgg Yàlla seetaan nañu benn yoon. Ñun ñëpp musiciens yëpp kontaan nañ, ñun ñëpp ñu ngi ñaan di la ñaanal Yàlla rek, Yàlla na la Yàlla may santé de fer Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nekkal si jàmm rek, incha Allah, jàmm rek ngay am soob Yàlla.
Ah, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, ñu ngi déwénati ñëpp, di baalu ñëpp ak waaw, di jiital nag ci suñuy wax la grande diva à la voix d'or, ah, ki nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal, ah, Yàlla defal ko sutura, mu ñëwaat ak jàmm, ah, ñëwaat ci scène musicale bi, ñëwaat ci nit ñi, ndax namm nañ ko lool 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 lool. Di ko ñaanal Yàlla ndax gis nañ ay yóbbanteem, gis nañ ay teraangaam, loxo mësut a jóg ci ñun. Waaw, muy tabaski, muy korite, ah, muy gàmm, muy tam, muy lu mu mën a doon, ah, situation bi lu mu critique critique, ah, dinañ ko gis. Donc sant Yàlla ba mu xamee ne, ah, ñun ñëpp moo ñu njaboote, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di ñaanal groupe bi yëpp, ku lim juum, maa ngi ñaanal ñëpp Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum groupe Gawlo, salaamaaleykum groupe Gawlo. Maa ngi leen di siyaar bu baax, di xool ci lu ngeen nekk. Bon, di leen baalu ak ngeen baal ma ak, baal naa leen ak. Waaw, yal nañu Yàlla boole baal fekki déwén yi bëri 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 bëri. Ah, di ko tàmmale tam aussi la diva Kumba Gawlo Seck, di leen ñaanal jàmm, Yàlla nga am jàmm Kumba Gawlo, barki Sëñ Tuubaa. Ndaxte Kumba Gawlo yow ñun amuñu sa fay, amuñu sa fay, say musiciens amuñu sa fay. Parce que bon, yow Kumba Gawlo, événement sans événement, événement Kumba Gawlo sa loxo mi ngi ci ñun. Kumba Gawlo loolu Yàlla na la Yàlla fay ci loolu. Nu nga bàyyi nag say musiciens xel nag, ñun tamit Yàlla xam na ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kumba Gawlo, yàlla na la Yàlla defal jàmm, yàlla na la Yàlla defal jàmm, ñu ngi leen ñaanal wér ak wérle Kumba. Merci beaucoup, kontaan nañ ci yow lool Kumba Gawlo. Merci Kumba Gawlo, merci Kumba Gawlo.
Asalaamaaleykum groupe Gawlo, man la Diogouna Cissokho, maa ngi ñëw ci déwénati korité bi, di ñëw groupe bi baalu àq ñëpp, na ma ñëpp baal àq. Di tàmbali nuyoo bi suñu la diva Kumba Gawlo Seck. Kumba Gawlo, yow di la ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Yow loo dund doyut, ndaxte sa dund am na njëriñ loolu si ñun. Ndaxte Gawlo Seck, yow korité sa loxo nga ci ñun, tabaski sa loxo nga ci ñun, gàmmu sa loxo nga ci ñun, laylatul xadr, chaque moment boo xamante ne yow toog nga rek sa xel jëm na ci say musicien rek, sa loxo nga ci ñun. Kon di la ñaanal gudd fan ak wérle, dundal ba say may di baawaan. Nuyoo lay jaañ Cerno, bàyyuma kenn ci groupe bi, di leen baalu ak.
Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal yëpp. Ah, ñu ngi leen di souhaiter bonne fête, ah, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg fêter. Suñu leader Kumba Gawlo bi nga xamante ni fête bu jot rek, tabaski, korité, gàmmu, màggal, lu mën a jot rek mu dugal ci loxoom. Kon ñu def du ñu def dara dul baalu la àq, di baalu àq Sénégal gi yëpp, àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di baalu àq, di baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla nañ ko fekk ay ati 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 at. Waaw, Kumba Gawlo nag ñun amuñu fayam, ndax nag ku gërëmul nit doo gërëm suñu borom. Koo xamante ni sukk du tee yóbbaale say oom, ki nga xam ne moo ñu teel suñuy tànk mooy moom, parce que tamit ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér ak wérle, ndax bés bu jot, événement bu jot mu ñëw jox ñu ay teraanga.
Tabaski yi ñëw, ginaaru korité yi ñëw, lépp lu mënti xew rek mu ñëw. Kon ñun amuñu sa fay. Ah, ñu ngi lay souhaiter bonne fête.
Salaamaaleykum Gawlo, man la Aïda Coulibaly sa këris. Ah, ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ak ni ko di la wax ne déwénati. Waaw, foofu nga nekk de, sa loxo jógul si ñun, ndax événement bu nekk nga ne ah, sama artiste yi kat joué wuñu te corona baa ngi fii, du sa dara loo xamante lu ñaaw doo ko def jàmbur yi. Yaa ngi defar doomu aadama, du ñun sax, mais ñeneen ndax ñeneen yaa ngi defaral. Ba tax na ñun ñoo ngay ñaanal aussi gudd fan ak wér, di la wax ne déwénati. Sa yóbbante nag ñoo ngi koy gis, di la ñaanal magi jàmbur wéral, dana Yàlla may kàttan ba ngay jóg ba nga ñëw ànd ak sa activité yi ak ñun. Di la wax ne déwénati, baal ma ak baal naa la, merci beaucoup.
Déwénati, déwénati, voilà, déwénati à la grande diva Coumba Gawlo, à tout le groupe Gawlo Band, di leen ñaanal gudd fan ak weer, ñu fekk ko ay ati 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 at, wala Yàlla def suñu diva nag ñëwaat en forme, ñu gën a defaat nag tour du monde, tojaat dëkk bi, incha Allah. Jaajëf gars yi, je vous love.